Ci li yëkkati woon ñu koy iñaane te tawloo leen te jaaxal leen ci mbirum sëriñ bi. Ñuy wax ni moom de li ñu xam ci moom mooy li ñu xam daal, li wér mooy nit ñi saabu ak soppi ko amee gu leen bett, dootuñu sukkandiku ci xel mu leer, dañuy ànd ak mbooloo mi rek di tërëre. Te sëriñ bi day ba mu doonetu tànk ba nii mu toll, nii mu demee, naka jekk daa masa wuute ak nit ñi, ndax moom naka jekk li ko ñoroon mooy lu wéral diineem, taxawal ak jaamum Yàlla ak gëstu mbiri nit ñu baax ñi ak la ci wér ak topp seen saaw. Nit ñi di leen masa ñor rek mooy lijjanti seen diine, seen àdduna ak seeni aat. Noonu la àndeeg way juram Maam Mor Anta Sali ci saahir ci béréb bi àtte yi ngir war-wari topp way juram yi suñu borom waral ci moom. Gannaaw ba fi Maam Mor Anta Sali jóge nag, la daal di wéetoo nag jaamu Yàlla ak xam-xam ak tàggatu ci jikko yi nit ñu baax ñi, gaa yu baax yi, ci yoonu sunna nag ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nit ñi di jële ci moom xam-xam, ñenn ñi takkoo ak moom ngir di ko roy ci dëddu àdduna ak dëggal seenu murit, seenu iraada. Mu di leen leeral nag lan mooy dëgg-dëgg ak murit. Ñenn it nag ànd ak moom ci yoon woowu yi, ña ci des nag wii rek ci lañ nekkoon bu njëkk, muy jàng xam-xam doon seen yoon. Waaye ñi ànd ak moom ci yoon woowu nag dañu daal dem ak dëggu ak sellal ca gën jaa mati anam. Mu daan leen tàggat ci zikkar, di leen tàggat ci dëddu àdduna, di leen tàggat ci liggéey gaa yu baax yi ak mbooleem jullit yi. Gaa yu baax ñu liggéey liggéey féetewoo leen, jaxasoo ak ñoom ak fonk leen. Bu dee jullit bi it nga di ko liggéeyal ci lépp lu loo yor tam gën la ko bëgg nga jox ko. Mooy yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Te mooy jamono bu ne rek nit ñëpp, jullit yëpp nga jiital leen ci sa alal, jiital leen ci personnalité, jiital leen ci lépp. Leeru topp googu daal di feeñ ci ñoom, te mooy sàmmonte gu wér ba ay xikma di feeñ ci seeni làmmiñ jóge ca xol ya. Ñi amoon xam ci wàllu tasawuf daan leen bàyyi xel bu baax, di leen fonk, waaye ñenn ci boroom xam-xam yi nag dañ di woyofal, di wax ni daal xamuñu wenn yoon wu jëm aljanna wudul wi ñu nekk, muy jàng ak jàngale. Mu wax nag ni foofu la seen xam-xam tollu ñoom. Noonu la demee ba ni suñu borom dogale doomi bàyyu Lat Joor ku ñu wax Ibrahima Koddu Jóob ñëw jébbalu si ci sëriñ bi, te amoonub cër lool fa Lat Joor. Li ko sëriñ bi jëkk a digal mooy lépp lu mu amoon ci alal jañ jële woon ca xareb Sàmba Sadio ba ci ña toppoon Ahmadu Seexu, na ko daal di delloo na mu gën a gaaw, ndax bokk na ci ak tuub nga delloo alal seeni borom. Ahmadu Seexu Fuuta la jóge woon, ñëw di jihaat ak dameeli Kajoor yi ngir ne da leen di dugal ci islaam, waaye jamono boobu nag fekkoon na ñu ngi daan jullee ka woor di wax laa ilaha illallah. Mu gañe nag waa Kajoor lu bari ba ni leen France jàppale ñu ray ko nag, daal di giir ay alalam moom ña àndoon ak moom. Sëñ Maam Mor Anta Sali nag daan tere jël dara ci alal jooju ngir dafa wax ne ay jullit lañu. Xeex bi ñu doon xeexit xeexu jullit ak jullit képp la, te loolu fitna ju Yàlla andi rek la. Bépp deret bu ci am daal luy neen la. Alal juñ ci jëlee it nag dañu koy delloo seen borom, waaye kenn amul droit di ko séddu naan ay yëfar lañ di ndax teewu ko fenn. Sëñ Bachir wax nag ni ma dégg nag ñu leen nag ci àttekat yi dañ ko daganal ni daal dagan na, mu mel ni loolu moo gën a dëppoo ak seen bànneex ba tax ñu jaar ci fatwa boobee la ko waxoon ñu topp ko. Ba ni Birama Koddu Jóob mu jébbaloo ci sëriñ bi, mu digal ko ni ko lépp loo ci jëlee na ko delloo ndax du lu dagan. Loolu nag indi fa coow lu bari, ñuy dal ci kaw sëriñ bi ca buur ba, loolu ñu wax ko, di wax ni yii kii de dafa def lu rëy, ndax fekk àttekat bu toll ni diw sàngam mu rëy mu àtte ba dafa bëgg koo dindi, mu dafa mel ni daa fekk borom xam-xam yépp mu wute ñoom. Te it nag sàmmonte wute sa orma nag, ñu di ko wax boobu ni ko sàmmonte wute yow, ni ko kii de boo ko lijjanti wut de léegi nii dana nga gis mu indi la fi loo xamante ne kenn du ko mas a gis. Dana fa indi lu naqar de, ndax ñi ko topp ay murit lañu, ay taalibeem dañuy woote nañoo ñeneen ñu dul ñoom, dañoo woote ak ñoom ci ak dëgër ci diine. Te it ni ñuy dégg kàddoom it Dégg benn taalib bi ko dégg kàddu ab sëriñam daanaka mosuñ ko gis, xamuñ ko daal. Noonu lañ ko toppee di ko coow ba Lat Joor yónnee ci sëriñ bi di ko woolu ngir bëgg a sos jataay boo xam daal digganteem leen ak waroom xam-xam yi, ngir li ñuy wax débat ñu def ko ba xam la ñu wax fu ñu ko teg ak li mu wax fan la ko teg. Waaye sëriñ bi tontu ko ni ko loolu mbir loolu mënta nekk. Mu yónnee ci moom ay yoon ba àgg ci xupp ko, sëriñ bi bind ko bataaxal ni ko ñàkkumaa ñëw ngirug rëy, ragaluma la it nag, te it ooma sikk ci lii may wax ba tax may ragal a gisee ak boroom xam-xam yi ngir débat ak ñoom. Waaye nag aw yoon ni koy lenn ci boroom xam-xam yi waxe woon benn buur, dañ koy fekki waaye du fekkee. Aw yoon dañ koy fekk si waaye du fekkee. Ni ko nii la ko Malik ibnu Anas waxe woon Harun Rashid, ne woon na ko bu fekkee ngaa jubloo xam lu daal ma fekk si ma fii ci sama kër mbaa ci jàkk ji may jàngale. Bu fekkee ne jubloo jàng bëgg rek mbirum àdduna képp, na nga xam man am naa kersa ci malaayika yi ñu may seen may taxaw ci buntu ab buur bu àdduna ngir mbirum àdduna. Wax ji nag boo ko sëñ bi yónnee Lat Joor mu jaaxal ko nag, ndax lii mu ne waaw kii moo fi doon gone ko tuuti bëgg de moo ñëw suñu kanam, mu yéem ko loolu, mu jaaxal ko, mu diisoo ne nuñ ci def wax ci ak boroom xam-xam ya, ngir dafa mel ne gotti na leen, gotti na ko moom, becci nga ne leen, becci nga na ko, dana tuutal tuutal ko daal li nur. Mu waxtaan ci ak ñoom, am ñenn nag ci dag yi ñu ko wax ne ko kii daal dangaa war dal ci kawam. Nee na xew-xew bu siiw lool, waaye nag ci kàttanu Yàlla ak kaaraangeem ci la bette Lat, ci la xew-xew bett Lat Joor boo xam ne da ko jóge kaw, muy kóllëre gi doxoon diggante mu français yi dafa firi ko ba tax tëraltuñu sëriñ bi. Sëriñ Bachir nee na ma ne subhanallah, taarix di histoire di jamono bu ne day dellu siwaat rek, mooy dellu siwaat boobu, ndax xew-xew bu mel ni day ak ni suñ borom wëlbatee ayu Lat Joor ci sëriñ bi day mooy jëmmi la xewoon ci Muhammad ibnu Ismail al Buxaari jëkk sëriñ bi boobu ak léegi ëpp na 1000 at. Ndax Buxaari yi radiyallahu anhu ba mu dellusee ci dëkkam boobu muy Buxaara, indi téereem bi ñuy wax aljaamihu saxiix, dañ ko sampal ay tànt ci lu mat 1 kilomètre quelque ci kanamu dëkk bi. Mbooloo mépp wax fàq di ko siyaate, waa dëkk bépp dem teeru ji ko, ñu andil ko alal yu bare bare. Mu des fa ab diir di leen waxtaan, di leen nettali hadis ahadis yi. Nee na buur dëkk ba ñu ko wax Xaalid ibnu Muhammad az-Zuhali yónnee ci mota boobu moo fi nekkal xalifa bu mag bi, mooy naay bam ci dëkk bi, yónnee di ko woolu ngir bëgg mu indi ko téere bi ci palais bi pour jàngal leen ko. Buxaari yu gàntal loolu, wax ndaw la ne ko nee ko du ma toroxal xam-xam, du ma ko yóbbu yi ci bunti buur yi. Bu fekkee dafa am aajo ci dara, aajo xam-xam, dama fekk ci jàkk ji mbaa mu fekk mu sama kër. Bu fekkee ne loolu neexu ko, bu la neexul nag yow buur bi sañ nga maa tere jotaay bii boobu maa dinaa ko bàyyi, waaye nag aw lay du fa sama borom de, ndax dina xam ne nëbb ma xam-xam waaye yaa ma ko tere. Seen diggante nag am ay nux nux xol, ay jafe-jafe am ci ba buur bi génnee ko dëkk bi. Waaye Buxaari dafa daal ñaan Yàlla, weer képp lañ ca teg wala matu weer sax, ñu folli ko, waral teg ko ci kaw mbaam mu jigéen di wër di wax ni mi ngi nii moo fi def nangam nangam. Noonu lañ ko tëjee ba dem faatoo. Ñu ko daan jàppale ñëpp it ku ca ne rek suñu borom natt na natt bu tar. Noonu la ko sëñ Bachir waxee ni mi ngi koy jóge ci Alxistalaani yi, mu soppi ci tuuti rek ci waxee ni. Mun nag li mooy jëmi li xew rek suñu digg, li xew ci diggante sëriñ bi ak buur bii muy Lat Joor ak ñenn nag ci ña ko daan jàppale di feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi, di xiir Lat Joor ci naa ko war def nangam nangam, di wax ci biir mbooloo mi naan waaye xool leen kii rek, xool leen ndeeteet lii di tantal ci kanam tan mi. Te fekk ñu ngi ci jublu kat xaadi boobu mooy tan mu mag mi, sëñ bi lañ jublu wax mooy piccum ndeeteet mi, ñu di ko sabote ci noonu atib sëñ bi ñu di ko sabote lool di ko ree. Waaye mboolem ñi ci laaloon rek am nañ jafe-jafe, ndax am na benn rakku Lat Joor wala magam bu jigéen boo xam ne moom itam dafa bari loolu mu daan sabote sëñ bi. Waaye bu dee Lat Joor moom fa mujj dana feeñ ci kanam tuuti, dana ñëw, danaa ko andi. Daani waaye dag boobu nga xamante ne moo ëpp mu gënoon di sabote sëñ bi ak buur bu jigéen boobu itam mooy rakk Lat Joor ji. Bu dee buur bi moom, bu dee dag bi moom dafa gudd fan ginnaaw bu sangam boobu làqoo faatoo, gudd na fan ba benn bi sëriñ bi romb ko ak mbooloo murid mu bare bare ñuy tudd Yàlla di ko sabbal, yëkkati xasida yi. Boobu moom moomu mi ngi nekkoon ci kaw, ci taxaw ci kaw, ci peggu ab teen, pindub teen la taxaw Di wëggal ay nagam yoo xam ni amul benn sàmm bu ko sàmmal, bu dul bu ko sàmmul moom jëm bopp mbaa doomam daal kenn du ko sàmmal. Moo soloon yére yu ràpp, waaye bi ko sëriñ bi rombee mu xam ko, daal di lem goj bi rek daal di daw ànd ak mbooloo mi jëkkante ndeysaan ngir nuyu sëriñ bi. Mu ne bu dee rakki buur bu jigéen boobu may wax nag moom, kooku tam fa bi mu daataan faatu gis naa ko ci buntu kër sëñ bi, muy ñëw ci suñuy buntu kër, dem ci kër buntu murid yi dafa sàkku ndimbal. Ginnaaw bi nag tuub na sax ci loxoy benn kenn ci kilifa yi mag yi murid yi ba jébbalu ci moom. Lu ëpp ci ak njaboot tamit ña ca des ñëpp dañoo mujj jébbalu. Waaye loolu nag lañ cey dolli rek mooy sëriñ bi sunu borom daf ko bindee yërmande, yërmandeem xel yëpp am ci ñoom ak ñewant ci mbindeef yëpp. Ba ñaan yàlla googu sax ñu wax ne Buxaari daf ko ñaan yàlla kooka ba tax mu am jafe-jafe boobu, sëriñ bi aw làmmiñam dara mosu ci rëcc lu ñaan yàlla nit mbaam di ko rëbb. Dafa muñ rek, wokkeelu ci yàlla, seen lor muñ ko, dencal nëbbal leen aw yiw, di ñaan suñu borom sax mu gindi leen fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon aku nitam ni woon allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla nag leen jégal rek sax dañoo xamut. Te jamono bu koy wax day booba jëm-jëm yaa ngi nàcc. Waaye daal benn néeg ci néegi buuri Kajoor yi ak Bawol ci ñi ma xam te néew nañu ma ci xamut de, gisuma ci kenn ku des ku ñëw jëblu si ci loxoy sëriñ bi. Kon yal na ko yàlla fay aw yiw, fayal ko diine ji, fayal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax nag ni lépp nag dama lay laltaal rek sabab bi tax li tax rek ñu bàyyi sëñ bi xel dëgg-dëgg, mook ay taalibeem, di leen sàmm, di leen contrôler, di leen ragal, di ragal seen mbir ak di leen rambaaj. Li tax ñu jagal leen loolu rek laay leeral, moo tax man di laltaay bii. Moo ne xew-xew boobu nag bi mu siiwee, mooy xew-xew boobu doxoon diggante sëñ bi ak Lat Joor. Gannaaw bu ñu ko xamee ci xam-xam ak diine moom sëriñ bi ak sàmmonte, ñu bari ci ni ñu baax ñi séentu ci moom ak wilaaya. Ñenn na ci borom xam-xam yi àddina yi dañoo tàmbali di ko moytu, di moytu sëñ bi ngir jege moom day feeñal seeni awra, di feeñal seen woyofu diine. Nit àddina yi moom dañu koy bañ, dañu koy bañ bu wér. Nit àddina yi moom dañu koy bañ bu wér a wér ngir ñàkk gim ñàkk maslaha ak ñoom ak bañ gim bañoon seeni alal, te ay taalibeem it doxin wala ñu daan dox ak ñoom. Kon ñooñu moom dañu koy daal di bañ bu wér a wér. Waaye lenn ci nit yi yàlla yi ak boroom xam-xam yu wér yi, ñoom dañuy am ci moom ak cofeel, fonk ko. Mujj nag mbirum sëriñ bi doon mbirum xëccoo ci kuréel yi, doon bérébu xëccoo ci kuréel yi, mu gën a siiw, mbooloo mi gën di tàbbi ci biir wooteem boobu. Waaye bi mbooloo mi dugg ci kat, yàlla daf ko dogalal, daf ko bi dafa dogal, yàlla dafa dogal ci dogalam giir gu ne day ñi ci ëpp solo ñooy ñëw jëblu si ci moom, muy kilifa yu mag ak seeni doom. Loolu moom yàlla ko jagleel. Naka jekk ay àndandoom, ay taalibeem de, naka jekk ci dëkk bu mën a doon ak métier mu mën a doon, ña ca dooni kilifa ñooy ñëw de, ñooy féet seeg moom. Te kilifa yi saa buñ jiitu rek nit ñi dañuy daa topp si seen ginnaaw. Waaye li ñu seetlu it mooy nit ku tuuti woon it, ku xeebu woon it, mës a jëblu ci sëñ bi mukk, ndara bi dafa yëkkati ko ñëpp di ko seen, kenn du ko nattable. Mel daal suñu borom daf ko fondeel ay mbiram ci ay tànneef, ay kilifa rek, ndax benn kilifa yi ñooy jëblu, mbaa boo doonul kilifa ba jëblu it mu yàlla def la kilifa. Kon loolu moom suñu borom moo ko tànn ci ak tànnam. Jamono ji nag te mooy mujjug fan yi Lat Joor ak Sàmba Lawbe bi, ci la sëñ bi ràññikoo lool nag ci sëriñ yi réew mépp nag, ràññiko gu kenn du ko kenn nettali ko, ngir ràññiku ay taalibeem ci niñ sooboo ci ay loxoom yoonu iraada woo, te mooy yoonu tasawuf ak jële gi ñuy jële ci moom. Loolu sax ma waral ñu jagleel, ñu jagoo turu murit, ñu leen wax ay murit, bañ ko wooyee te wooye wuñ ko ñeneen ci tarbi sëriñ si ci des, muy ay xaadir yi ak sëriñ yi tijaan yi, te ñu ñëpp ay murit lañ. Waaye lu tax ñu jagoo tur wi nag, loolu beneen mbir la. La ko waral mooy ñooy mbooloo mi nga xamante ne ñoom la ab sëriñ jëkk a dajale di leen yar, sóob leen, ñu woon gannaaw àdduna jëm rek ci yàlla, dara ñur leen dul yàlla. Maanaam ni mu ko doxee moom lañ jëkk a gis ci ko doxee noonu, moo tax ñu jagoo ñu di leen wooye ay murit. Ñu daal ci dégg maanaam lan mooy iraada, lan mooy ak murit, ñu dégg ko daal di fab seeni tànk teg ko ca yoon wa, dox jëm ci yàlla, Ak matuk topp, ànd ak nag matuk topp ndigalam ci jëf, ci xaal, yëg-yëg ak ci jikko yëpp lañ ko boole. Sëñ Bachir wax ni waxuma nag ni sax ak murit, baatub murit dëgguwul ci kudul ñoom, waaye daal dajaloo ci nii ak taxawe ci nii ci kàttanuk sunu boroom ak leerug Yàlla gu leer naññ goo xamante ni day xëcc mboolem ñoom tànn indi leen ci di loolu jëkk sëñ bi amutoon fii ci gox bii. Ndax bu fi amoon kenn du leen ko jagle di leen wooye baatu, di leen wooye ay murit, ñu des ñu leen wooye neen. Bu fi amoon rek duñ jago turoo. Iraada nag mu ni ak murit nag baat la boo xam ne ñu ko jëlee ci iraada, day dëggu ci képp ku taxaw ci melo woowu yi, melow Yàlla képp ñor la nga fati ko wecc ci àddina wala ko gannaaw. Ku mel noonu rek murit nga. Ni nga xamee ne mooy baax ci way jiitu ya, noonu lañ ko xamee woon, naka noonu it moo fi baax ci Sénégal. Dañ koy jagleel ñi nga xamante ne dañoo war ginnaaw àddina jëm ci Yàlla. Yàlla nag moomale ko ñi toppoon sëriñ bi ngir ñoo jëkk a leer noonu yi ci wàcc lépp àdduna, bëgg Yàlla, amug dégg ci yoonu Yàlla, di ci jëf, di ca dox, ngir ñoo ci jiitu, ñoo ci jëkk a feeñe noonu yi ci biir réew mi. Noonu rek la xew-xew yi toftaloo rek di rëy kem ni mbirum sëñ bi dollikoo di gën a rëy. Nu sëñ bi mbirum sëñ bi gën a dollikoo gën a rëy rek, xew-xew yi ak karankan yi gën a dolli gën a rëy, mbooloo mi gën a fàq jublu si ko rek. Mbooloo may fàq si ko si nag dara du leen ñore, duñ bëgg àdduna te dara du mën a dox seen diggante ak moom nag. Noonu lañ doxee moom ba Lat Joor faatoo mook Sàmba Lawbe mi mujj ci buuri Kajoor yi. Waaye ba ñuy faatu de fekk na rek ñu am beneen itte bu leen soxlaal, ñu ittewoo seen bopp ngir jafe-jafe yi ñu am seen diggante tubaab di leen doy sëkk ba tëratuñ mbirum sëñ bi. Mu ne waaw, ndax Lat Joor bi loolu yi amee muy mbetteel googu ko bett, muy digganteem ak tubaab yi am ay jafe-jafe, bi mu ko bettee dafa gàddaayaat ñaareelu yoon, yoonu ñaareelam. Kon dafa gàddaay bi yoon mu dem Saalum, dellu Saalum, ànd ak waa këram ak ci surgaam. Ñu am Saalum ab diir, waaye nag waa Saalum di Zeydu Ba, ku ñuy wax Zeydu Ba képp lañ fa am, muy doomi Maba, te moom la mbooloo mi jóge woon ca bitti nga xam ne Maba ñoom waxoon ñu gàddaay ñu daal ñu cëpp Zeydu Ba moom lañ jaayanteel ak ñu néew ci waa Saalum. Waaye nag ñu bari dañ ko woon gannaaw, te ka ca jiitu ci ña ko jëkk woon gannaaw opposé ko mooy ki ñuy wax benn tali bàyyam bu ñuy wax Birane Cissé. Birane Cissé tey kooku daa doon ko xóot cosaan ci biir Saloum. Ba mu ko wanee gannaaw, weddiloo ko mbooloo mu bari ci waa Saloum. Nga xam si daal ñi jaxas ñi ko topp mooy mbooloo mi àndoon ak Maba jóge feneen ñëw gàddaay ñëw Saloum daal ñooy ñi ko topp. Waaye waa Saloum moom ñu ëpp ci ñoom dañ ko weddi ngir sababu Birane Cissé moom ak noonu mu àndee ak mbooloo mi rek woon gannaaw. Lat Joor nag bi xoolee ba xam ne waa Saloum Seydou Ba képp la fi am ak ñenn nat ñu néew, ndax mbooloom Seydou Ba dëkkuñ Saloum, feneen lañ dëkk, mooy ñu gàddaay ñëw fa, dafay daal di xat, suuf si daal di xat ci moom ngir lim tàmmoon ci ak yaatu. Suuf si dutu amati sécurité ci ñoom ngir dañoo bari lool. Kon duñ mën a nekk ci seen suuf ndare bu dañoo dëppoo ak waa suuf sépp, ànd ak ñoom daal nga xam ne jàmm képp am seen diggante ñëpp. Waaye saa boo xamee ne am na ñu leen wedd rek day am jafe-jafe. Loolu moo waral nag mbooloo mi àndoon ak moom xaajale ko, ñu daal di wuute ay jësin daal. Ñu ne ko dangay dem, ñu ne ko dangay toog. Léegi nag ñu ne ko léegi li am daal mooy benn nga dellu Kajoor ngir xeex yi ak tubaab yi, mbaa nga jàmm ak ñoom, mbaa ñu def ñu ko dem. Bi Lat Joor nanguwut ngir lu mu jàpp la mu gis moom mu gis leneen ba gisul loolu, ñu daal di koy sampal drapeau bu wor, ànd ak doomu mbokkam moomu te mooy jarbaatam bu muy Sàmba Lawbe. Lañ takk tool rek daal di dellu Kajoor. Ñoom bañ demee ñu jàmmoo ak tubaab yi, tubaab yi daal koy fal. Nijaayam nag des Saalum jaaxle lool ba ni àdduna soppi ko, mu dëppaat bëgg a ñëw Kajoor. Tubaab yi lànk ni ko doo fi dugg. Mu jaaxle nag di wër, di xalaat, di seet pexe. Yisaa ma nga Jolof, Yisaa mu nekkoon ci benn béréb bu mu daan wéete ci diggante Kajoor ak Jolof, ba nim yokkate jaaxle lool, am xelam dellu si ci moom. Ginnaaw bu ñu ko sampalee drapeau wor boobu, ay surgaam wor ko ak i dagam ak i mbokkam sax nag ak i xaritam, ñëpp warandoo ko dem rek jàkk takkatoo ak jarbaatam boobu muy Samba Laobé Fall. Ñoom ñëpp ñu ànd dem takkatoo ji ak tubaab yi. Kon amatul kenn ko koy défendre ku dul jëm boppam. Laaf ya mu daan naawee dafa damm, mu des nag doon ko jaaxle. Ña fa dese ko néew daal ci waa këram daal mooy ñi nga xam ni gore moo leen def ay jaam ak fàttaliku démb, ñu ne ñoo xam ne dañuy fàttaliku démb ak gore leen tax doon jaam rek. Mu xalaat nag, xalaat xalaat daal, jullit yi ak nguur yi ak boroom nguur yi, gisul kenn koo xam ni sete na ni sëñ bi sete ci taq-taq yi, farfarlu yi àdduna yi. Mais xolam it ci fenn fu dul ci sëñ bi, te gis na nit sëñ bi doonul kuy rëbbu àdduna mbaa mi bëggu kilifteef mbaa dara. Mu daal di ñëw ci moom di diisoo si ak moom. Moom daal la gis ci ku mën a diisul, di ko jàmbati li ko dal ci ni ko njabootam def, niñ ko wane gannaaw ak niñ takkatoo ak jarbaatam bi muy Samba Laobé bi, ndax di diisoo si mi ko ndax fa war a gàddaay dem ci réew yu sori ngir jëli fa, wuti fa beneen force boo xam dana ci jëlee, dana ci delloo si lam ñàkkoon, wala dafa war a sax rek ba lijjanti ci waa dëkk bi mbooloo mu ko jàppale ngir rek jotaat seen nguur ci nuñ ko mën a jote. Dafa diisoo sëñ bi daal, laaj ko lu ciy pexe. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko, te fekk moom de, moom sëriñ bi dañ ko wóolu woon, ñëpp ko wóolu woon, xarit yeeg noonu ñëpp ko wet, ñëpp xam nañ ko. Mu ne ko: man lii sama xalaat ci ko, bu la àdduna wane gannaaw ni mu la wane gannaaw, nga woon ko gannaaw ne moom ni mu la wane gannaaw, nga wane ko noonu gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna ji, ndax kat kàttan la, doole la joo xam ne kat mi ngi doog a ñëw, te kenn te du dara mu ngi ko delloo, te du dafa soob Yàlla. Yàlla mi ko fi indi képp ku mën a delloo. Te it boroom xel de yelluwut ci moom mooy jéem a xëccoo sax lool. Sa waa kër ak sa nguur ak yépp nag àdduna dong la. Man nag mën naa la dogal ci ne bu fekkee wàcc nga mbooloo mii ñu dem, gara gàngoor gi ànd ak yow, wàcc nga ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yeeg yépp, des fi yow képp, wóor na man danga am lu gën ci yow sa diggante sa borom, danga ci am lu gën lii nga doon lijjanti, te da nga noppalu ci itte àdduna yi ak njàqare àdduna, def ni sa mbokk mii def, muy Moxtaar Jóob mii. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Sëñ Bachir ni Moxtaar Jóob nag mi ngi bokk ci ñi jëkk a jébbalu ci sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax booba sëriñ bi dafa demoon foofa ca Lat Joor. Mu ne jort naa nag ni booba mi ngi bokk ci dem googa, mi ngi dem bokk ci dem yi ko Maam Mor Anta Sali daan yónni rek, ni moom rek mu xalaat demal demal fi boppam rek, doo ko def ne doo ko def, doo ko def sax nag. Moxtaar Jóob nee na sama bët bi de, bi mu ne toq ci sëriñ bi, bi mu ci ne jàkk, ma gis ko de, ma xool ba gis ni kii gisuma lii nit ñi nekk lépp nekku ci, jëm rek ci mbiri boppam, muy jàng alxuraan, jaamu Yàlla, te du yëkkati gisam bi mukk. Ca saas de am na xaal bu ma dugg boo xam ni mënuma koo leeral ngir bëgg gu ma ko bëgg, ànd ak warmaal ko ak màggal ko. Ca saase la islaam dellu si ci sama béréb xol, ci xool ba ma gis sëriñ bi. Nee nag ma fàtte mboolem lu ma nekkoon. Nee loolu nag sama mbokk la Joor yëg ko, ndax ku muusoon la, mu tàmbali di ma bàyyi xel ab diir bi sëñ bi nekk daal mooy xool rek. Waaye xaal bi jamono bu ne muy dolli ko ci man ba jaxasoo sama, ma bëgg ko lool, mbëggeel gu tar ci sama xol, ma di koy jege. Ab jotaay mit gënal ma jotaay yépp, ba Lat Joor am ci man dégg. Bi sëñ bi demee, mu gis ma mel ni ku wedam, mu muuñ daal di ma: Moxtaar, damaa ragal ni sëriñ bii day daf laa yóbbu. Mu ne ko: wallaahi moom bu la soobee nga dem, bu la soobee mën ngaa dem ca moom. Nee na ma daal di mel ni dañ maa fecc, dañ maa yeewoon tekki ma rek, ma am ci lool. Boobu laa daal di jaayante sëriñ bi, ànd ak moom ba jamono tey jii. Mu ne kon sëñ Bachir ni kon ñu dellu ci lanu taxoon la nekkoon, mooy waxtaan wi doxoon diggante sëriñ bi ak Lat Joor. Te sëriñ bi ne ko boo bàyyee mbooloo mii ak gàngoor gi ak ngànnaay yi, dëkkaale ak man ci islaam ak beru di, da nga am kóolute ci njàqare àddina yi, Da nga amit dalu xel, te it Yàlla dana defal lu gën li nga nekkoon. Nee na Lat Joor ni ko li nga wax de xam naa ni dëgg la, am naa ci kóolute ci ni it moo gën it nag, waaye nag dafa diis ci ku mel ni man nag, man yel ba ndi nga àddina benn rek da ciy génn. Dañu waaye nag sama xol de génn ci lépp lu ma doon xalaat. Yee gi nga ma yee it baax na ci man, ndax tax na sama li ma doon xalaat, li ma doon séentu ma bàyyi ko ci labiré yi nga ma labiré. Léegi nag kon du ma la tegati dara ci menn mbir mu dul mu may dimbale fa sama borom ëllëg yawmal xiyaam. Dama bëgg daal nga dimbalee ma léegi, jox ma wérd tur Yàlla wu ma sikkar ak ñaan goo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel, te nga jox ma ci sa colug bopp loo xam ne su ma faatoo ñu sànge ma ko, te bañ maa fàtte ci sag ñaan. Di daal la Lat Joor waxe ak sëriñ bi. Nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ñaan goo xam ne moom moo ko taalifoon ci ay istixfaar, jox ko it am mbubbum boppam, tàggu ko. Mu wax nag 2 semaine di jàllut ba bi mu daal mat 2 semaine ci la arme français yi fàq dal ci kawam, te boobu ñu ëpp ci waa réew mi ñu ngi ci néegi nguur gi. Mu xeex ak ñoom xeex bu tar, waaye diir bu gàtt rek, wet gu ne rek deret ji féeti ko fa. Noonu la jengee daal di faatu, waaye wa daal daanu ci kaw fas bi faatu. Waaye nag déng-déng ba nag deltul ginnaaw, jamono bu nekk mi ngi jaakaarloo ak ñoom ngir amoon yéene dee ci xare, comme ni mu ko waxe woon ba mu leen di song ci teenu Deqale, muy bisu àllarba ci atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1883. Ñu suul ko foofe ci béréb bi bàmmeeli deq, armeeli Deqale. Yomboon na ci nag, mënoon na daw rëcc, waaye ak ngëmam dogal bi ak ngoram mayu ko muy daw di rëcc. Moo tax rek mu jàkkaarloo ñoom ba suñu borom rey ko. Yal na Yàlla yërëm ko. Noonu nag da sëriñ bi toxoo Bawal, mbooloo mi ni kër kër ni këpp ci kawam mel ni xorondoom, yoon yépp ubbi ko, jóge Kajoor, Bawal, ñëpp di ñëw, ñi di dox, ñi di dugg, wet gu ne rek, mbedd mu ne rek fees dell rek, ñëpp di siyaare sëriñ bi. Nee na njàmbat yi daal di tàmbali, ñu tàmbali ko rambaaje ak état France bi ngir mbooloo mi kër kër yi ñëw, ñu koy topp bari lool. Ay taalibeem it nag daggoo ak seeni mbokk ak ñi leen xamoon ngir liggéey ak zikar, féete ci Yàlla lool rek, ni ñu ko waxoon ci ginnaaw. Ndax nit bu sóoboo rek, loolu mooy lim le ku sóobu la muy jëkk a ànd mooy liggéey ak wàcci bànneex àddina yëpp ginnaaw, ak foo toll di zikar ak xam lu say farata ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Lu ëpp ci dañ daan jàng it moo ko daan taalif moom sëriñ bi, ndax moo gën a xam di yell ci ñoom, moo gën a xam it jamonoom lim soxla, moo gën a xam it li ñu war a jiital ak li ñu warul a jiital. Nit ñi di ñëw, ñi ay kilifa lañ di siyaare si, bari lool. Waxuma nag mbooloom kese kese, nit kese kese yi ñu bokk ñu dul ay kilifa dañ dara moom kenn xamul nuñ toll, waaye kilifa yi képp daa mujj jamono bu ne rek yaa ngi gis kilifa di ñëw di ñëw di ñëw, ñun ci àdduna muy nit Yàlla. Waxtu wu ne rek wet gi yëpp di riir ci Sénégal, lépp yi riir, ñuy dégg turam fu sori. Ñoom murid yi ñu am màndarga moo xam ne dañ di ràññetle ci kenn ku ñoom, dañ leen di xàmmee kenn ku ñoom ngir wogasu ak farlu ak seen itte yépp ñu dajale ko ci ndigali sëriñ bi. Loolu day tax njàmbat yi bari, wet gu ne ñu leen di jàmbat, lenn li jullit yi koy jàmbat, li des ceddo yi koy jàmbat. Ngir jullit bi li tax muy jàmbat mooy day ragal ab bérébam di wéet, ab koñam di wéet lay ragal. Buur bi it day ragal ay surgaam tasaaroo di ko fi bàyyi. Te loolu lu mënti ñàkk la ci duusu géej bu yees bu mel nii. Waaye nag sëriñ bi du ki jiitu ci kilifa yu mag yi nga xam ni dañ fay jaar, ay noon wër leen kapp ak ñuy xëccoog ñoom ci bi ñuy doog a feeñ, di tiim seenu maas, jiitu seeni moroom, nañ leen di weddee. Loolu sëriñ bi Yàlla beralu ko ko, ndax yonente bi wax na ci ab xibaar ne ab jullit day nekk ci diggante juróomi tartar. Benn bi mooy jullit bu koy iñaane ak fekk bu koy bañ, ak yéefar buy xeex ak moom, ak seytaane su koy réeral, ak bakkan di xëccoog moom. Kon juróom yi ñooy wër ab jullit, moo tax jàll jafe. Ku ne xam ne sëriñ moom suñu borom moom daf ko teel a musal ci seytaane ak ragal Yàlla it tax na mu not bakkanam. Kon lu des mbindeef yi, nit ñi fi des, fokk nit ñi, te ñoom ñoo ñi gën a mën a tooñ ci àdduna bi, gën cee réer. Loolu yi kon ñoom la ko suñu borom booleel ngir nattu bi mën a mat. Bu dee wurus la daal, fokk nag ñu togg ko ba nga xam ni la cay mbellit lépp day wadd. Waa nag mu yëg ci ña donn ambiya yi ak ulul azmi min rusul, daal di dëgër nag ci maqaamal ubudiyya al xaasa, muy maqaam mi donn ci donn maqaamam donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu taxawal foofu leçon bi ba yeneen jëmmi jamono ñu jàllale ko ci tàmbale ko ci ni yonente bi waxee ci ni nit ñi kat ñi ci gën a tar ab nattu mooy yonente yi, ñi ca topp topp ca, ñi ca topp topp ca. Ñaan suñu borom doon ak dégg ak topp ak jëriñ. Wasalaamaaleykum.